Économique dinaa leen may benn forage bu 100 mètres cubes. Léegi yow da nga am na dëkk yoo xam ne dañu am ay case de santé, amuñu ambulance. Man ñaata yoon laa leen wax ne faw ba salaire bon carburant yi mu am, yi nga xam ne ci beneen société la, damay bañ a tudd tur bi, jëlu ko bi mu nekkee trois mandats député, da ko jëndee ambulance. Xaalis boobu lañ jëndee ambulance. Dëkk bu ñu dem fekk waa dëkk ba amuñu ambulance, bu jël ko may leen ko. Il ose de aller ne Farba dafa ñëw joxe 13 ambulance dëkkam, def fa 13 forages. Même bu fekkoonte ne dafa def 13 forages, def fa 13 ambulance sax baax na, parce que 13 forages ak 13 ambulance, askan wi ñoo koy jëfandikoo. Mais malgré Pastef, ku fa dugg da ngay fen. Moom bi mu duggee Pastef dafa commencé fen, parce que 4 ambulance, 4 forages lañ fa joxe ak 4 ambulance. Moom mu ñëw ne dañ fa joxe 13 ambulance ak 13 forages. Ablaye Sall bañ koy xam mu nekk après doon wax dëgg, ba mu duggee Pastef feebar waa Pastef bee ko dal, parce que Pastef ki ko jiite day fen, ku ca topp da ngay fen.
Defaral kàddu yi, jàpp si rek.
Non, Ousmane Sonko dañu menacé. Waa Pastef ñoo ne ndax ñu nekkoon ci plateau yi, liñ ñeme woon wax, liñ ñeme woon wax daañu ko wax. Ousmane Sonko mi taxawoon Matam ne yéen waa Matam, xam naa ne da ngeen di fal Farba Ngom, waaye boo leen falee Farba Ngom ba pare kaso laa leen jëm. Dama ne Ousmane Sonko waxul dëgg, day fen.
Mais man ngay jàppale ci sama
Man ci sa plateau laa Ousmane Sonko laa wax. Ousmane Sonko laa wax na xam ne réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam, dina ko gouverner nam doon opposé président Macky Sall, ñu di ko opposé noonu. Tey la waalo gën a aay. Mu ngi woo ay Moustapha Diakhaté ak keneen. Bu fenee ci penc mi midi 11h dañ ne ko da ngay fen. Dina xam ne réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Mais doon ko nañ wax ci politique, mais dama bëgg mu xam ne réew mi tey la waalo gën a aay, doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Man doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Sénégal da ngay gouverner. Kii def ne dafa liggéey, dafa fen 9 ans ñu fal ko, mu toog fi 7 mois di fen Sénégalais yi, tegu fi dara, amul dara lu tegu ci réew mi lu jaar yoon. Sénégalais yi daañu génn fi bëccëg di yuuxu. 2 ans balaa ñu ko def, Sénégalais yi daañu génnaat ci ginnaaw, parce que 400 000 personnes ñoo ko wan ginnaaw. Parce que lu tax ñu wan ko ginnaaw? Parce que réew mi daa metti, ku sëgg seen muñ tey tee na fi nekk, ku sënk seen xoj wadd. Bu yaakaaree ne mën naa tëj gémmiñu Sénégal, na ubbi caserne sapeur pompier. Président Macky Sall, prison bi mu tabax jam ñaajo, 2500 places lay jël. Bu ñu fa mënee tëj, nañu fa tëj ñun ñëpp. Saa yu génnee ci penc mi fen midi, daañu génn midi une minute ne ko Ousmane Sonko waxul dëgg, da ngay
Léegi ñu wax ci kaawu intercoalition bala maa jàll ci Intercoalition.
Intercoalition. Intercoalition.
Tey jii par exemple, xaaral ma àggali sama question. Abdoulaye, intercoalition bi dafa am loo xamante ne noonu la ñu tegee woon intercoalition bi pour que ñu teg ay stratégie mën a gagner ci élection yi législative yi. Dañu rate loolu wala nañ ko tegee moom moo baaxul wala ñàkk déggoo la ci ñoom?
Département la ñu àndoon, ñetti département la ñu àndoon ci intercoalition bi. Yeneen département yi dañ ne ku nekk na demal boppam.
D'accord.
Département Matam, boo demee, Amadou Ba am na fa liste, Macky Sall am fa liste. Département Podor noonu.
Yan département la ñu àndoon?
Mais Boo xoolee département de Dakar, amuñu fa woon liste ñun. Waaw, département de Thiès amuñu fa woon liste, defe naa ak département de Guédiawaye la ñu waxoon ne duñu fa am liste. Mais bi ñu demee ba ci biir, président Macky Sall, ñëpp dégg nañ ko, dafa jël ay audio def ko, waxal boppam, moom mu yónniwul kenn.
Mooy intercoalition bi ñoo ci
Département yi nga xam ne jàpp na ne Amadou Ba dafa fort, mu ne wateel leen Amadou Ba, loolu wàcc na. Ñun ñu génn sensibiliser suñuy nit ne wateel leen foofu. Mais Amadou Ba fi mu défier woon ci yenn département yi, on a gagné largement tous les départements. Tey boo demee département de Dagana, boo boolee li Pastef am ak li Amadou Ba am moo ëpp li Amadou Ba am ak li Takku Wallu am moo ëpp li Pastef am. Mais dama ne ñàkk ànd ci intercoalition bi ak Amadou Ba bi juróoloon nañu ay jafe-jafe. Man wax naa ko ba tey, Amadou Ba boo demee ci zone non ñoo bokk ay militants, suñu séparé woo suñu électoral, bu ñu ko séddalee, am na département yoo xam ne dañ ko woon gagné, dañ koy perte. Tey Pastef bu amoon doole département de Podor daf koy gagné, parce que boo xoolee diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Takku Wallu ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne dafa serré. Kenn ku ne yaa ngi ci 45 000, 44 000 et quelque, ba nga xam ne ñaari. Mais comme 93 000 lañ fa doon am de voix, bu fekkee ci Macky Sall tey ji 93 000 voix yi la ñu séddale en deux. Bu doon Pastef amoon na doole ci département bi rek, mënoon na ko gagné. Mais par rapport ak yeneen département yi, intercoalition bi nag, député président Macky Sall am na ngoru bi mu jëlee Benno Bokk Yaakaar, ànd nag Benno Bokk Yaakaar ba jeexal pouvoir am, doo ko tas Benno Bokk Yaakaar. Coalition bi ñu am dem Assemblée nationale, lay génnee cat ci biir député yi, du ci ñun waa APR lay jógee, du jóge ci président Macky Sall, du jóge ci ñun.
D'accord.
Maanaam bu te Amadou Ba amuñu ak moom benn xaar ma yàlla. Ay député la am, ñu ami député, 35 député la ak 30 député, nañ constituer un groupe parlementaire. Jàkkaarloo moom li saa wax, dama ko d'accord. Sénégal toll na foo xam ne.
Dinañ ci ñëw. Loolu damaa bëgg après ku ci nekk wax ci Loolu dama bëgg après ku ci nekk.
130 ak 35. Mais 130 ak 35.
Ban modèle député lañ soxla.
C'est 65 députés, mais 65 Dama ne assemblée fan lañ toll.
Dinañ ci ñëw bu baax a baax. Waaw.
Mooy maanaam Sénégal.
Waaw.
2 ans mu ngi nii ci kanam yoo xam ne 2 ans yi amul élection, bu fekkente ne woote wuñu élection locale anticipée comme ni ñu defee élection présidentielle yi. Kon jàpp naa ne seenu politique bi li ci waaw mooy politique de développement. Ñii falu nañ, naka la ñuy fexe ba defar réew mi? Suñu demee orientation budgétaire, am nañ fa ñu doy sëkk.
Bu Birima Mangara nekkee ci biir Assemblée nationale, ku mel ne Amadou Ba ne fa, am ñu bëri ñu fa nekk.
Loolu laa bëgg Après ñu jël suñu temps yéen it ngeen wax ban modèle Ban modèle de député lañ soxla.
Loolu yaakaar naa ne war nañoo mën a am assemblée bu baax. Mën nañoo am
Alors intercoalition bi, dama bëgg rek bu fekkee mën nga ci wax dara par rapport ak intercoalition bi. Jàppoon ni aussi tamit ni ñu doxalee, bu fekkoon ànd nañu et que liñ doon yuuxu bu lu bari waa Pastef naan intercoalition bi ànd suppu kànja la, comme ni ñu ko doon waxee, ce sont leurs paroles. Alors nga jàpp ni tey jii par exemple dañu raté loolu et que niñ doon àndee wala nañ ko tëggee moo tax tey jii lii dal leen.
Man résultat yi am na wet gu ma bettee. Wet gi ma bett mooy Pastef am 130 députés. Ndax ku xool samay image ci campagne électorale bi, je disais on peut avoir minimum 150 députés.
Minimum.
Minimum, pour mille et une raisons. L'un des raisons mu bokk ci Pastef, li ko andi au pouvoir ñëpp xam nañ ko. Ñi fi nekk tey nga leen di tuddee intercoalition boobu ngay wax, li sama waxu démb mooy sama waxu tey. La répétition est pédagogique. Gëmante wuñu, ñàkk gëmante moo tax ànduñ, ñàkk gëmante moo tax ànduñ. Bu ñu àndoon lay gën a bon. Intercoalition boo xam ne ñan ñoo ko composé, ñan? Man je ne peux pas concevoir ñu ne waa kër Macky Sall ñoo ànd ak waa kër Ablaye Wade. Looy jàngal waa réew mi? Lan ngay jàngal waa Sénégal?
Lassana Gagny Sakho Aïda Mbodj ak yéen.
Macky Sall Macky Sall au moment où
Mimi Touré ak Lassana Gagny Sakho ak Aïda Mbodj ak yéen Loolu mënoo cee référé wu.
90 ans.
Yéen yow Mimi
Au moment où Ablaye Wade à 90 ans, Macky Sall ne day rocc xolam bi.
Mimi Touré laa wax ak Lassana Gagny Sakho.
Tëj taawam.
Yow workat APR yi ñu ngi ci yéen.
Ah, entre Amadou Ba ak Macky Sall.
Waaw.
Seen warante moo tax élection présidentielle yi ni mu demee ko, te loolu yéen la gën a leer. Beneen coalition bi ci topp, kan moo jiite coalition boobu? Est-ce que mën na mës na nekk tête de liste benn parti wala benn mouvement?
Muy coalition ban?
Muy coalition bi composé.
Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa Kàddu. Ña kan moo nekk tête de liste bi? Pour lan mu war a nekk tête de liste? Pour lan ñeneen ñi war a nekk ay dunguróom ba topp ci ginnaawam muy nekk seen tête de liste?
Il a sept députés.
Ñooñu ñaata at ñuy dem ko ñuy dem élection? Waaye ñenn ñi sax nag Te groupe boobu daf ci am ñoo xamante ne nii élection yi da leen a weer, ndax ñu ko doon làqatu ci ginnaaw parrainage.
Élection yu njëkk li ma am Ousmane Sonko amu ko.
Parrainage lañ amut, moo tax kat dañoo sanctionné nangam ak nangam. Bi yoon dañoo am parrainage, former seen bloc, dem élection. Ousmane Sonko yëkkati leen ba ca kaw, dóor ci suuf, ñoom ñëpp sans exception aucune. Il amuñu amuñu excuse.
Ba mu des Farba Ngom, ba mu des Farba Ngom.
Amuñu excuse.
Ni mu leen yëkkatee dóor ci suuf, noonu la ko Farba Ngom yëkkatee duma ba ci suuf, dóor ci suuf.
Prenons le cas de Farba Ngom fu mu gagné. Waaye xanaa ku mënta ku musta fees ñu may la ndawal, boo mënta way war a mën a sorxole. Farba Ngom mi ñuy wax ne moo def lii, moo def lii, moo def lii, ci yan fan, yan taxawaay la ko defee, fu mu jaar ba mën a def loolu? Koo xamante ne mosoo dégg ci sa àdduna ministre de la République. J'ai appris si waxam laa déggee léegi, c'est un opérateur économique. Qu'est-ce qui a fait de lui un opérateur économique? Ana opérateur économique yi? Léegi da ngay jël rek benn mbubb moo xam ne ñi ko nekk dafa am jaar-jaar bu ñu am ab qualifié, nga xëy rek sol mbubb moom. Lan moo ko def? Réew mi jar nañu tëggaat ko. Ginnaaw bi ñu ko tëggee, ñu taxaw seetlu yu bari yu ñu war a teg ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Ci ñoom laa déggee neddo bandum bu gañewul kay ci ay biiri bokkam, fan lay gañeeti ak kañ lay gañeeti? Wax na ko, lu ñu amutoon mu defal leen ko, jege ay bokkam, di dem dëj, di dem ngénte. Boo mënta way war a mën a sorxole.
D'accord. Alors 16 députés bu Takku Wallu. Ça kon mën nañu jàpp ni.